Li ci gën a fës, mbirum ndaw bi ñu ne ab policier moo ko faat ca Thiès. Néew bi suba lañ koy indi Dakar pour autopsie bi. Waa jiñ si tuumaal di doxi soxlam ba léegi, wante njaboot Momar Mbaye, njabootam di ki ñu faat, njabootam nee nañ daañu porter plainte. Ci mbir moomu, njiitu Amnesty Sénégal Seydi Gassama di sàkku yoon ubbi l'enquête ngir leeral mbirum faatu ko ndaw Thiès boobu. Seydi Gassama doonoon kenn ci genn remue ménage muy sàkkuteefu Barthélémy Dias, maire Mermoz Sacré-Cœur, di sàkku opposition bi yëpp ñu génn ci dialogue politique ak dialogue national bi ngir Khalifa Sall ak niñ ko def. Moom nag Barthélémy Dias doonoon tey ganu ko grand jury. Waa Front de Résistance nationale tontu ne génn ñu ndax mbirum Khalifa Sall ci waxtaan wi la bokk. Ñàkk taw gi ñu nemmeeku ci nawetu ren bi yitteel lool waa Kongat, di kuréel société civile bi. Ñoom ñooñu nag di kuréel gomba ay ONG di ñaan nguur gi jëli matuwaay pour taxaw baykat yi ak sàmmkat yi. Mu fekk ilimaan Ziguinchor yi doon def démb baawu naan di ñaan pour taw bi wàcc. Tàggat yaram, Dakar Arena fees xat lata final bi war a am ci ngoon diggante Sénégal ak Nigéria, muy finalu Afrobasket ci jigéen ñi. Sénégal mi dalal jongante bi di dalal daje kon Nigéria mi yor coupe bi. Yaatal gi ci xibaaru Afrobasket lay doon, journal Afrobasket ñi ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak jëye ju am ca Medina Jokkul, nekk ca diwaanu Kaffrine. Foofu nag lii di dënn bi moo fa faat benn waay nag démb. Loolu xew gannaaw taw yu métti yi nga xam te ne wàcc na ko démb foofa ca diwaanu Kaffrine. Néewu waa jooju faatu daan nañ ko yóbbu ca l'hôpitalu Kaffrine. Geneen ko jëye xew tey ci suba ci route nationale bi fa tolloog Ngexoox. Benn camion malien bu panoon moo daal di jaar ci kaw benn apprenti boo xam te ne dafa doon changé pneu bi. Néewu ko ndaw boobu ñu fàtte apprenti ba daal nañ koy yóbbu ca morgue hôpital Grand Mbour. 1 heure tegal 2 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci mbirum waay ji nga xam te ne dafa yoroon moto Jakarta, ñu daal di koy faat ca Thiès, di Mama Mbaye. Ñu tumal ci nag ne ab policier moo ko faat. Néewu ko waa jooju nag ma nga ba léegi ca morgue bu hôpital régional bu Thiès. Ñu sukkandiku ci xibaar, suba lañ ko war fii ci Ndakaaru ngir def autopsie bi, xam lan moo ko faat. Njaboot gi moo am lu leen metti lool. Nee na nag mbir mi duñ ko bàyyi noonu, dañoo fas yéene porter plainte. Leeral yi Cheikh Anta Diop.
Ki nga xamante ne moom la ñu joxoñ baaram tuuma ne moom moo faat Momar Mbaye di Al Capo. Ay xibaar jib ne ba léegi nag kenn tegu ko loxo ba mi ngi doxi ay soxlaam. Loolee nag ëlëm bu baax askan wi. Habib Mbaye di kenn koo xamante ne mi ngi bokk ci njabootuk Momar Mbaye mi dëddu àdduna, birali xibaar na néew bi mi ngi ci morgue bu hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ba léegi. Ci altine bi la ñu ko war a yóbbu fële ca Ndakaaru ci hôpital bu Dantec ngir ñu amal autopsie, xool nag Momar Mbaye lan moo ko war a faat. Njabootam nag di indi leeral ne nag jamono yi nag waxtaan nañu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite boulangerie Guy Mbind nekk ci Mbour 1, foofu nga xamante ne fa la Momar Mbaye doon liggéeyee. Ba tax na bés bi nga xamante ne moom la génnoon yor jakartaam doon uti xorom ngir yóbbu ko ci boulangerie bi, ci foofee la ñu ko faate. Ba tax nañ sax ñoom nee nañ am nañu avocat boo xamante ne daañu ko jël ngir porter plainte. Dañuy xaarandi résultat autopsie yi génn. Ñoom sax leeral nañ ne Momar Mbaye nekkul woon dawalkatu moto Jakarta, ci liggéeyam la faatoo. Mu doon yëngu nag ci wàllum mbolañse. Ba tax ne sax nee nañ ñoom xeex bi daañu ko wëyal. Leneen it luy ñuul ci soow mi, nee nañ ndéem nag du woon dawalkatu moto Jakarta. Kuréel gi ëmb dawalkatu moto Jakarta yi nekk fii ci diwaanu Thiès dañ leen di génn ci mbir mi ndaxte bokkuñu jëmukaay. Ñenn ci njaboot gi ba léegi nee nañ dawalkatu moto Jakarta yi de dañoo bëgg mbubboo mbir mi, def lu ñuy wax récupération, te sax nee nañ loole duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, njiitu Amnesty Sénégal di Seydi Gassama moom nag daal dinay addu ci mbir moomu, ñaawlu na ko bu baax a baax, teg itam sàkku ci yoon yóbbu ci enquête ngir xam mbir ma na mu demee. Neneen nag policiers yi leneen leen ñuy xaar ci ñoom, waaye du li nga xam te ne moom la ñu faral di nemmeeku di bundu xatal askan wi. Dañ koy déglu moom Seydi Gassama, doonoon kenn ci ganu Remue Ménage tey ji ak Binta Diallo.
Notre premier devoir en de pareilles circonstances, c'est de demander
Suñu wareef gu njëkk gi nga xam ne moom la ñu war a laaj mooy ñu daal di amal ab enquête. Procureur bu Thiès bi sax jamono ji yaakaar naa ni def na kéemtalaay kàttanam ngir yoon daal di def liggéeyam, lépp mën a leer ci mbir mi. Dafa nekk nag ci responsabilité police bu fekkee ne dañu ko daal di tuumaal ci lu ni mel, mu daal di fexe ñu daal di amal ay poursuites judiciaires ci jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy agent police bi nga xam ne moom la ñu jàppagum ne moom moo def lu ni mel. Yenn ci événement yoo xamante ne yi dafay continuer.
Di am dafay doon loo xam ne dina indi jafe-jafe ci diggante ñii di askan wi ak waa police, surtout bu ñu demee ba nga xam ne dañu bëgg efficace ci xeexum drogue wala sax mbirum terrorisme ci biir réew mi, ndax lëkkaloo gi nga xamante ne moom moo war a am seen diggante ak askan wi, bu boobaa dafay xaw a am lënt-lënt te confiance dootul am. Bu fekkee ne nag police taxawaayam lu ci bari moom mooy xoqatal wala sax di bunduxatal doomu aadama yi, loolee day doon comportement boo xamante ne war nañu koo xeex, ndax seen liggéey dafa war a tënku ci li nga xam ne moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi nga xamante ne moom moo am ci biir réew mi.
Soit évidemment en adéquation avec les droits et libertés.
Mu nekkoon Seydi Gassama di njiitu bànqaasu Amnesty International bi nekk fii ci Sénégal. Papa Balla Gueye moo doon teg lay kàddoom. Seydi Gassama doonoon kon ganuk Remue Ménage tey jii. Émission bi ngeen mën ko dégluwaat ci kanam tuuti bu 3 heures jotee ak Binta Diallo. Ci mbirum coow li doxoon diggante commissaire Sangaré ak benn pharmacien, moom pharmacien boobu nag di docteur Cheikhouna Gueye, ci xibaar nag démb déglu nañ ko ci commissariat central bu Dakar. Moom nag weddi ne mu njëkkul poñe commissaire Bara Sankaré, commissaire moo ko poñe ci la ko nag soo ko poñe, wute ak li nga xam te ne moo amoon ci procès verbal ba seen sukkandikoo ci moom. Ci mbir moomu sax, Union des jeunes pharmaciens du Sénégal di kuréel gi ëmb pharmaciens yi féete ndaw ci Sénégal, ñoom daañu def ab déclaration ci mbir mi tey ji ci ngoon lay doon bu 5 heures jotee ca pharmacie Aimé Césaire nekk ca Fann. Ñu fàttali ne nag ci mbir moomu, kii di Bara Sankaré nekkoon commissaire bu Parcelles Assainies, daal nañ ko fay jëlee, tabbu ko léegi mu nekk conseiller bu directeur général de la police nationale.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. El Hadj Ndiogou Diène.
Oui, ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum Khalifa Sall ak nag la mu nekk ci kaso bi ba léegi. Ki nga xam te nag mooy Barthélémy Dias gis na opposition bi ngir wan ko seen njàppale, li ñu war a def jamono ji mooy ñoom ñëpp daal di gedd ndaje bi nga xam te ne waxtaan yi ñuy amal di dialogue politique ak dialogue national bi. Loolu nag nee na dafa gis ne Khalifa Sall otage politique la. Rax si dool tamit, njiitu réew mi Macky Sall sàmmontewul ak kàddoom ci li mu waxoon ci mbirum Khalifa Sall, maanaam bu lépp yembee daañu ko mën a may grâce. Loolu amula. Barthélémy Dias wax lu ni mel tey ji ci grand jury, moo doonoon ganuk Babacar Fall.
Opposition bi ba ñuy dem ci dialogue politique bi, man d'accord ma ci woon. Nee na kenn nawul nangu dem toogi ji ak nguuru Macky Sall tant que Macky Sall ngi ci tànk yu mu nekk, mooy di bundu xatal nit ñi, di tëj doomu goro ci kaso bi ak di génne doomu goro ci dëkk bi pour ñu bañ a bokk ci langue politique bi. Mu amoon nag ci ñun ñu jàppoon ne ni ñu dem waxtaan ak moom, parce que comme dañu bëggoon Khalifa Sall génne ci kaso bi, nañu waxtaan. Ba ñuy dem di waxtaan ci palais ba, Macky Sall wax na gémmiñam suñu nopp, mu ne su lépp jeexee dinaa génne Khalifa Sall. Waaw, maintenant lépp jeex na, muy taxaw di wax ay wax yu ñàkk teggin ak ay wax yu nga xam ne ni norul bàyyeeku ci kilifa. Pesum kanam boroom a koy fajal boppam. Ñu jógoon ne ñoom dañu bokk ci opposition laa wax, man waxuma ñeneen ñi te tudduma kenn te bu ma kenn tontu nag. Dama ne ñu jàppee seen bopp ay opposant te Khalifa Sall ñor leen. Comme président Macky Sall nee na mooy buur, mooy buum di buum mi di def lu ko neex. Waa ñoom nañu génne seen loxo ci dialogue bi, toog seetaan Macky Sall. Loolu mooy wax ci. Wante képp ku nga xam ne ni yaa ngi jàpp ne da nga nar a toog ci dialogue bi di continuer di waxtaan ak Macky Sall, dama ne man jàppeewuma la opposant, dama la jàppee complice su Macky Sall. Te nag nee naa bugguma sore ci wax ci, tudduma kenn te bu ma kenn tontu, parce que nag dëkk bi dafa toll fu nga xam ne ni danaa commencé wax, parce que am na lu bëri lu ma ci xam. Su ma baat ci kaw muy dialogue bi di report élection locale, lépp wax naa ko. Nee naa am na lu bëri lu président Macky Sall mën a def, su ko defee da koy def ak complicité ñenn ñi nga xam ne dañu bokk ci opposition.
Ñu ko def ak complicité ñenn ñi nga xam ne bokk ci opposition bi, di kaddu yu Barthélémy Dias. Kaddu yooyu nag, ki nga xam te ni mooy njiitu Front de résistance nationale daal dina ci addu. Nee na nag loolu du xalaat nañ génn ci dialogue bi, waxu dara, ndaxte ñoom gis nañ ne ñi ngi xeex pour Khalifa Sall génne, ndaxte bokk na ci li ñuy waxtaanee. Mokhtar Souran, njiitu Front de résistance nationale, ci jokkoom ak Koumba Sandiane Faye.
Loolu du suñu xalaat, ndax dama lay wax ni Khalifa Sall ci boppam, wax dëgg Yàlla, yebal na ay nit ci waxtaan ci dialogue. Ñun de, affaire Khalifa Sall dafa yitteel lool, te gis nga nag amul kenn koo xam ne mun na la gën a yitteel que ñun ñii. Dañu jàpp ni boo naan nañ leen bàyyi dialogue politique, même bu ñuy guerre di dóorante ay bombe, day am jamono joo xam ne foog ñu toog am lu ñu waxtaanee. Waxtaan wi nag, mbiru Khalifa Sall daf ci bokk. Du waxtaan woo xam ne dañuy dem waxtaanee leneen. Gis ngeen ni bi ñuy ubbi dialogue national, ña fa demal opposition yëpp, li ñu teg ci kaw table mooy ñu bàyyi Khalifa Sall, lijjanti problème bu Karim Wade. Wax ni nañu bàyyi loolu nag, jàpp nañ ni erreur la, ndax demuñu ci dialogue bi pour juboo, demuñu ci dialogue bi pour wax suñu ay soxla bopp, parce que loolu lay nuru du loolu. Mbiru Khalifa Sall, buñ demee ci dialogue bi, loolu bokk na ci. Est-ce que dañ naan duñu dem parce que affaire Khalifa pour ñun Nañu jël mbirum Khalifa teg ko ci kaw table. Da ngeen bëgg ñu waxtaan, nañu bàyyi Khalifa Sall, nañu bàyyi Karim Wade. Loolu la ñu wax. Loolu nag waxtaan moo koy indi. Nee naa la rapporteur général u dialogue politique bi ci Khalifa Sall la bokk. Représentant wu parti politique yépp ñoo nga fa. Ñu woo la waxtaan li la kaay ñu waxtaan li lépp li la neex ak li la metti li la naqadi. Nga ni non non, man du ma ca dem. Léegi na nit ñi daa boycotté rek, jeex na, waxtaan wi daal jeex na. Ñun demuñu pour wuti poste, demuñu pour waxtaan, demuñu pour juboo. Dañu dem pour ñu régler problème mu Sénégal. Problème mu Sénégal nag du Khalifa Sall dafa bokk, daf ci jiitu.
Mu nekkoon Mokhtar Souran, jiite Front de Résistance Nationale. Des ba léegi ci mbirum Khalifa Sall ak nag lu ci Barthélémy Dias siiwal, moo di ne Khalifa Sall, coow li ñu doon wax yëpp laata day gën Tabaski yu ni mel, mësu koo yëngal, ndax moom dafa mës a gëm ne loolu yëpp ay waxu kese la. Moo tax moom mësu koo sax dugal ci boppam. Loolu la Barthélémy Dias xamle, ñu déglu ko ci.
Le concerné lui-même n'y croyait pas.
Bàyyi Khalifa Sall, man de xam nga lu gëmoo ko woon. Khalifa sax gëmu ko. 2 semaine ci gannaaw daje na ak moom, ma wax ko ci rumeur yooyu nga xamante ne ñoo ngi koy wax ci ndax day am grâce. Mu retaan retaan bu ndaw, mu ne ma: "Yow gëm nga Père Noël?" Déedéet, gëwuma ko. Ba gëmul Père Noël kay jarul ngay gëm wax yooyu. Ci noonu laa comprendre. Khalifa xam na bu baax a baax li tax ñu téye ko, te Macky xam na li tax mu bàyyi ko ci kaso bi. Xam Khalifa bu génnee kaso moom na leer ne du ko xam ne dafay dem exil, maanaam gàddaay. Li tax Macky Sall téye ko ci kaso bi xam na ko. Dafa bugg a xañ mu jiite réew mi, te bu ñëwaatee aussi moom ci lu mel noonu lay nekk ba tey. Kon na leer. Lu jëm ci lettre boobu, man sama xol dafay tàng sax, dama sax soofantal yenn saay waxu ay nit ñoo xam ne respecté ma leen, respecté ma seen wax. Li mu nekk rajo moo tax bugguma yëkkati yeneen kaddu yi, ñu bàyyi ba suba.
On en reparlera demain.
Mu nekkoon Barthélémy Dias ci wàllum grâce bi ñu doon lam-lamee jëm ci Khalifa Sall. Jo Maron doon ñu tekki lay kàddoom. Barthélémy Dias kon doonoon gën a doon gan grand jury. Émission bi ak Babacar Fall ngeen mën ko dégluwaat kon guddi bu 22h jotee, maanaam 10h ci guddi jotee. 12 minute moo tegu ci une heure.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Leneen ak nawetu ren bi ni mu tëddee, taw yi bëreegul, di loo xam te ne jaaxal na lool kuréel gi di Kongat, ëmb ay ONG di yëngu ci wàllum suqaliku réew mi. Ñoom nag gis nañ ne daal mbir mi doy na waar, tax sax ñu bëgg nguur gi jël matuwaay ngir mën a taxawu ñi nga xam te ne ñooy baykat yi ak sàmmkat yi. Lu ko mel rek lambaay mën naa ñaaw. Ñoom nag waa Kongat xam le ni mel ci communiqué di déclaration boo xam te ne génne nañ ko. Ku ma sañaan fay.
Ñàkkum taw gi nu mu tëddee ci biir réew mi tiitlu na, indi ab njàkkare ëlëm bopp baykat yeeg sàmmkat yi. Lu métti la ñuy dund jamono ji ak nawet gu neexut gi ci ñoom. Kongat di yëglu, Amakadou Diouf moo njiit la.
Diwaanu Ziguinchor, Kolda ba Kédougou moo gënee partie boobu ci Sénégal, daanaka ñoom ñoo xaw a am nawet. Région Fatick, maanaam bassin arachidier, centre bi ak Kaolack jëm aussi côté Louga, gis nañu foofu am nañ ay déficit yu rëy. Boo xoolee par exemple dugub bi biñ jiwee léegi affaire bi sax, xam naa ndeysaan ak ñàkk ndox bi léegi ñu dee, léegi ñu ji jiwaat encore. Malheureusement ci jiwaat boobu am na ci ñoo xam ne jotuñu woon a jiw gerte, jiw nañ gerte. Léegi asamaan si toogaat encore bañatee taw. Donc xam nga gerte boobu dama yaakaar ne bu mu naree sax itam par coup de chance rek lay doon.
Kongat gis ne bu weesoo li waa météo wax ne moo waral tawut ba mu doy, ñu ngi woote wàllu di ñaan kilifay réew mi ñu indi ay saafara jëmale ci guuta googee baykat yeeg sàmmkat yi di dund jamono ji. Teewut kuréel gi teg na ci taabalu boppam lu mu jàppe ne ay saafara gu ñu mën a aw ngir moytandiku dund yu ni mel.
Problème am na ci jur bi, problème boo xam ne dëgg dëgg fa Yàlla mënu la may ki nga xam ne moom mooy éleveur bi mu mën a dem jëndi ay ripaas, waaw mën a dem jëndi ay ngooñ pour yore ay juram, ce qui signifie que jur yi effectivement ci ay manquement rek lay indi, maanaam dañuy dee. Donc yooyu nekk ay mbir yoo xam ne boo ko dajalee dëgg dëgg fa Yàlla nekk na loo xam ne métti na ci kaw askan wi nga xam ne moom mooy dund ci biir àll bi. Mu am ay famille yoo xam ne ay famille extrêmement pauvre yoo xam ne amuñu yooyu, te ñu war leen a bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne moom lañ war a def.
Kongat mu ngi woo kuréel yi ëmb mboolem ñuy yëngu ci bay ñu daal di def ab say xoolaat seen toogin, waaye it tegandi ay kuréel yu ndaw ci village bu ne bu mën a alerter ngir moytandiku at yi du ñëw ñu dund bile situation.
Kumba Sanjaan Fay, situation boobu di ñàkk taw bi waral nag ba ñi nga xam te ne ñooy ilimaan Ziguinchor yi dem ba nag doon amal bésu ñaan, ñu koy waxee nag baawu naan ni ñu bëgg daal mooy taw bi daal di dellu si. Ñoom nag leneen bokk na ci li nga xamante ne moo tax Yàlla tey tawam, wàllum jikko yi nga xamante ne dafa yàqu ak yenn yoo xamante ne dañ koy nemmeeku léegi ci réew mi. Lamine Ba.
Imaam yi yeewoo ci Ziguinchor ñëpp daje woon ci place de Gao ngir amal ay ñaan ngir jot ci nawet bu baax, ndaxte ren seetlu bi wane ni daanaka nawet bi bi mu dooree ba léegi ndox mi bariwul. Loolu nag jur jaaxle loolu ci béykat yi.
Imam Sabato Yadd moom mooy rek kàddu collectif des imams bu Ziguinchor.
Ñun ñëpp am nañ seetlu bi nga xam ne ab tiitaange ci suñu réew bi nga xam ne kat fii nañu nekk, bokk ñu ñëpp di ci dund. Tiitaange boobu mooy ne kat ni ndox manqué na, taw amul, baykat yi ñoo ngi nekk si njàqare, ñoo ngi tiit, sàmmkat yi ñoo ngi tiit, ñëpp ngi tiit. Tiitaange boobu nag tax na ñu delluwaat si borom bi subhaanahu wa taala, xoolaat njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax ci situation yi, naka la ñu war a def. Bu luy amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woote julli al istisqa, moom nañu def tey jii.
Imaam ya yeewoo ci Ziguinchor nag jàpp nañ ne bokk na ci li ko gën a waral yenn jikko yi nga xam ne nag tàmbal nañ di ko nemmeeku ci biir réew mi, mu mel ni homosexualité bi. Ñu jàpp ne war nañ taxaw nag xoolaat jikko yi bu ñu bëggee mucc ci yile xeetu situation.
Ñun boo gisee ñu nekk situation yi kat, li ko waral mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am suñu comportement ak mbonte yi nga xam ne dañ koy siiwal ci dëkk bi. Ci bokk na ci mbonte yooyu, mbonte bu ci gën a grave mooy mbonte ngóor jigéen bi nga xam ni tasaaroo na ci biir réew mi, tasaaroo ci àdduna bi, ñoom ñu koy bëgg imposer. Waaye nag ñun ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ñoo xam dañoo gëm borom subhanahu wa taala, communauté religieuse yëpp diin dëkk bi ñu nekk, képp ku ci nekk ak loo mënti gëm, xam nga ni sa aada, sa cosaan, ngóor jigéen bokk ci woon. Kon nag ak yi ni mel, loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala dogal si ñun ay nattu ngir ñu mën dellu si tiitaat, ragal dellu si borom subhanahu wa taala.
Ñaan yi nga xam ne imaam yi Ziguinchor def nañ ko démb, dafa mel ni daanaka borom bi dégg na leen, ndaxte démb ba léegi ma ngay taw. Mu jur nag yaakaar ci béykat yu bëri nga xam ne jàppoon nañ ne ñoom nawet bi yàqu na ba pare. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, fekkee ne Ziguinchor démb léegi mi ngi taw, fii ci Ndakaaru tamit tey jii ci suba gi daal dina fi wis dem wax ci dogalu nguur gi jëm nag ci daaneel ay taax yoo xam te ne wóorutul la, mu bokk ci nag marché HLM, nag noonu tamit marché ngelaw ak tamit yenn immeuble yu nekk ca Maris. Immeuble yooyu sax ñu war a daaneel ca Maris, daanaka kenn dëkkatu fa, ña fa nekkoon ñëpp daal dañ fay jóge. Teewul nag askan wa nekk ca pegg ga di bëgg ñu daal di koy gaaw daaneel, ndaxte loraange mën na am ak xale yi nga xam te ne dañuy faw ci suuf immeuble yooyu le. Reportage Papa Bala gi.
IMKQTSON immeuble yoo xamante ne daanaka boo muytuwul daañu daanu foofee ci HLM Mariste. Kenn dëkkatu fa, seeni borom daal di abandonné kër ya. Jamono ji nag ay vigile sax la ñu fa teg yoo xamante ne ñoom ñooy aar kaaraange bërëb bile. Gannaaw ba ñu xamle ne dañu koy daaneel nag, kenn ci ña fa dëkk di wuyoo Soxna Kan, moom nag mu rafetlu bu baax a baax dogal bile. Moom nag mu jàpp ne day doon mbégte gannaaw ba nga xamante ne seen doom yi foofee daanaka ci danger la ñuy dund saa su nekk.
Wóoru daal, day daan si kaw xale yi, wóoru. Bu ñu soñoon daal am ku ñu dimbali daal.
Kon ba léeg-léeg seen xale yi, est-ce que duñu dugg si biir bâtiment yi di daw di?
Di daw dàkkante. Démb kese am na xeer yi daanu fii. Am na ay mool yu daanu jóge si kaw.
Kon daal yàkkamti ngeen.
Ñu jàppale nu, waaw.
Ñu sol seeni lacoste yu bleu, sol seeni mbaxane itam, gàddu ab yat goo xamante ne ñu ngi ko tuddee tonfa. Vigile yi ñoom nag ku ci nekk dafay faral di doxantu ngir fexe ba kenn du dugg ci bërëb yooyu li.
Guddi guddi dafa ay 3 4 souvent, parce que gars yi des fois am na ñuy yëg ci kaw, ñuy yëg ci kaw. Maintes fois jàpp na ne gars yi yëg ci kaw, foofu la ñuy dóoree affaire yi.
Jamono ji nga xam ne nag ñu ngi xam ne daañu daaneel immeuble yooyu le, askan wa yeewoo foofee ci HLM Mariste, jamono ji li ñuy xaar mooy dogal bi ñu daal di koy appliquer ci nu mu gën a gaawee, daaneel immeuble yi, bu ko defee ñu dund ci jàmm ak salaam.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram gannaaw bi na tegalee 20 minutes, li ci gën a fës tey ci bés bi mooy wàllum basket ak final afro basket diggante Sénégal ak Nigéria di am kon tey ji ci ngoon gi bu 18h jotee ca Dakar Arena nekk ca Diamniadio. Fi mu toll nii sax ci xibaar foofa fees na dell, nit ñi teel a ñëw ngir mën a am place. Ci kanam tuuti rek gannaaw xibaar yi ci journal afro basket, Cheikh Tidiane Diagne dina si dellu si ak yéen ak sunu ndaw lañ fa teewal di Soda Thiam. Laata loolu nag ñu wax lu soxal wàllu football ak phase nationale U17 yi ñu koy amal ca Kaolack. Xew-xew bi nag tey lay door ci dimanche ji war a dem 29 août. Comité d'organisation bi ne jël nañ matuwaay yëpp ngir lépp jaax ci yoon ci jongante yooyu lay. Thierno Kosso Diané mooy président ligue de football ba Kaolack, ñu déglu ko ci micro Ibrahima Diamé.
Li ñu dajale mooy phase nationale ñuy organiser fii ci Kaolack, jagle ko catégorie cadet yi ñuy wax U17. Mu dajale Juróom-ñetti région Sénégal ñoo xam ne am nañ sélection, seen xale yi gën a xarañ catégorie boobu la ñu dajalee, indi leen fi Kaolack, ñu fekk si xale yi Kaolack pour jongante. Jongante bi, gannaaw coupe ku koy gagné, coupe bi ngay am ak la nga cay am. Li ci ëpp solo mooy maanaam possibilité bi xale yi am pour jouer ci kanamu Sénégal yëpp, kanamu entraîneur national yi, kanamu direction technique bi, ñu gis leen pour ñu am chance bu ñu ci jógee, ñi ci gën a fës ñu boole leen ci équipe nationale. Loolu moo tax moo sol mooy solo si, c'est la détection, seet ñu gën xarañ, ñu gën mën, ñi xam ne am nañ ci ñoom yaakaar, ñu yóbbu leen équipe nationale pour que ëllëg ñu mën a remplacer xale yi fi nekk di jouer. Donc loolu mooy phase yi. Phase yi nag dafay am Kaolack, am Fatick ci même période bi. Bu ñuy jouer Fatick, ñu ngi jouer Kaffrine, ñu ngi jouer Kaolack. Kaolack moo yor cadet yi, U17 yi, Fatick moo yor U20 yi.
Mu nekkoon Thierno Kossé Diané, di nag président ligue de football bu Kaolack. Football ba léegi, waaye ca Tugal, ca France lañ koy door ak championnat ba. Tey ji nag ñuy xaar doomu Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye, nga xam te ne Paris Saint-Germain da koo jënd bu yàggul. Ñuy njort ne tey ji nag la nar a démarrer ak équipe bu bees bi, ndaxte Paris Saint-Germain tey ji dafay daje ak Rennes. Rennes di équipe bu Mbaye Niang ak tamit Edouard Mendy, nekkoon góolu Sénégal bi ci Coupe d'Afrique bi, gaañu woon ba mujj a dellu. Kon tey ji Idrissa Gana Gueye am na muy demee mu daje ak Mbaye Niang ak Edouard Mendy. Match diggante Paris Saint-Germain ak Rennes tey ji ci ngoon lay doon bu 19h jotee. Ñu yokk ci tamit ne attaquant Sénégal bi nekk ci FC Metz di Habib Diallo, moom démb ñaari but la dugal bi Metz di daje ak Monaco. Metz sax moo gagné Monaco 3 bal ci 0. Fi mu toll nii nag, Habib Diallo nekk gum meilleur buteur foofa ca Ligue 1 bu France gannaaw ñaari journée. Moom Habib Diallo dugalagum ñetti but. Gannaaw France, Angleterre ak ñaari match yi am ci ñaareelu bëccëg bu Premier League. Fi mu toll nii nag, waxtu wi ñuy wax ak yéen, Sheffield nga xam te ne ren la yéeg mooy daje ak Crystal Palace. Buñ ci noppee ci kanam tuuti, 3h30, 15h30, ab derby diggante Chelsea ak Leicester. Démb nag Liverpool, l'équipe bu Sadio Mané, ñoom ak Arsenal, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga wane sa bopp. Ñii di waa Liverpool nag, ñoom dañoo daal di gagné 1 bal ci 0 nag. Kon Sadio Mané nag dugal ab but ci match boobu, tax nag ba jamono ji moo nekk gum kon ci ñi jiitu ci ñu dugal but foofa ca Premier League. Sadio Mané dugal gum ñetti but. Ci Espagne, Atlético Madrid ñoom nag tey jii ci ngoon dinañ daje ak Getafe. Match bi nag liñ ci jublu mooy fexe ba def ni Real de Madrid, nga xam te ne ñoom démb dañoo gagné Celta Vigo 3 bal ci 1. Démb ci àjjuma ji nag la ñu door championnat bu Espagne, Liga bi. Équipe bi nga xam te ni moo yor raaya bi di Barcelone, FC Barcelone, ñoom dañoo daanu ci ubbite gi, ndaxte Barcelone, Athletic Bilbao ñoo leen gagné 1 bal ci 0. Real de Madrid moom dafa gagné démb 3 bal ci 1. Allemagne la ñuy dem mu wax ca championnat ba. Foofu nag Dortmund démb Augsbourg la door 5 bal ci 1. Tax nag ba fi mu toll nii, gannaaw première journée bi, ñoom ñoo nar a jiitu. Bayern de Munich moom nekkoon champion wa foofu ca Allemagne dafa match nul àjjuma. Hertha Berlin lañ match nul 2-2, ku nekk ñaari but la dugal boromam. Düsseldorf moom daal di gagné Werder de Brême 3 bal ci 1. Fribourg daal di door Mainz 3 bal ci 1. Mu nekkoon xibaar yu soxal tàggat yaram. Ci kanam tuuti rek kon léegi-léegi bu ñu paree daañu wéy ak journal de l'Afrobasket. Nekkoon tam fi ñu yem ci xibaar yi ne sut ñu defu pàccali ci li ci gën a. Mbirum ndaw bi ñu ne ab policier moo ko faat ca Thiès, néew bi suba lañ koy nar indi Dakar pour autopsie bi. Waa jin si tuumal moom nag ba léegi mi ngi doxal soxlaam, kenn jàppagu ko, wante njabootu Momar Mbaye mi ñu faat fas nañ yéene porter plainte ci mbir moomu. Sax njiitu Amnesty Sénégal Seydi Gassama di sàkku yoon ubbi enquête ngir leeral mbir moomu di mbirum faatuk ndawu Thiès boobu. Moom Seydi Gassama doonoon kenn ci ganu seen émission Remue Ménage tey jii. Muy sàkkute fi Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, di sàkku ci waa opposition bi yëpp ñu génn ci dialogue politique bi ak dialogue national bi ngir Khalifa Sall ak niñ ko def. Barthélémy Dias doonoon tey ganu ko grand jury ci mbir moomu nag. Waa Front de Résistance nationale tontu ne génn ñu, ndaxte mbirum Khalifa Sall ci waxtaan yi la bokk. Ñàkk taw gi ñu nemmeeku ci nawetu ren bi soxal lool waa Kongat, kuréel gi société civile bi ëmb ay ONG di ñaan nguur gi jël matuwaay pour taxawu baykat yi ak sàmmkat yi. Mu fekkee limaanu Ziguinchor yi noonu doon defi ñaan, defi baw naan di ñaan pour taw bi wàcc. Tàggat yaram, Dakar Arena fees na xaat laata final bi war a am ngoon diggante Sénégal ak Nigéria, 18h lay doon, muy final Afrobasket ci jigéen ñi. Sénégal nag mi dalal jongante yi di dajeek Nigéria mi yor coupe bi jamono ji.
Mu nekkoon xibaaru diggu bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Léegi-léegi kon ni ñu ko waxee, dañuy jox leen ngay Cheikh Tidiane Diagne pour journal Afro Basket. Tey xew-xew bi di final bi dara dox diggante Sénégal ak Nigéria.